Nga xamee ne nii lu ama am solo la, nañ koy faral di def ci kër yi, di ko fàttali konte, di fàttaliku mag ñooñu, di roy nag ci seeni jëf, te bañ koo nettali rek jóge fi ñu daal di ne lañ doon wax ci sëñ Touba day cëy sëñ Masamba moo am solo, moo baax, moo def nii, te royoo ca dara. Loolu la amul benn njariñ. Li am njariñ mooy liñ fi dégge, li mu lum tuuti tuuti tuuti, kenn ku ne na nga ca jël, jéem caa roy, donte benn nga cay jël. Buñ nee tab ga, nga jël tab ga kese, baax na. Buñ nee jikko ja, nga jël jikko ja, baax na. Buñ nee yaatu gam yaatu woon, nga jël ko, baax na. Buñ nee lam daan yëngutu liggéeyam, nga jël ko, baax na. Kon nañ fi bañ a jóge rek. Ñun ñi nga xam ne ay gone lañ nag ñoo tax may wax, mag ñi ñoom taxuñ may, sama moroom yee tax may wax. Buñ fi jógee nañ toppatoo lépp, roy ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Sëriñ Massamba mi nii fàttaliku nag mooy jaamu Yàlla ba ko daa jaamu ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taalibe Sëriñ Tuubaa bi ko daa liggéeyal ci yoonam bi diirug ak dundam. Mooy ki nga xam ne lu nekk ci moom Sëriñ Tuubaa ko ca def, moo ko tudd, jox ko tur, tudde ko maamam Maam Massamba Anta Ceebo. Sëriñ Tuubaa di baayam, di sëriñam, di magam. Sëriñ Mahmadan Jobbe nee na Seex Masamba, Sëriñ Tuubaa da ko taxawu taxawaayu waajur, suñ borom dimbali ko ba mat ko doom. Sëriñ Tuubaa taxawu ko taxawaayu mag, suñ borom dimbali ko ba mat ko rak. Sëriñ Tuubaa taxawu ko taxawaayu sëriñ, suñ borom dimbali ko ba mat ko taalibe. Yooyu nag moom li ko ci gënoon a itteel mooy taalibe gi, ngir daa jaayoon bokk ko jënde ko, ngir keroog ba leen Sëriñ Tuubaa woowee, moom ak Sëriñ Modou Moussa ak Sëriñ Fadilu ak Sëriñ Modou Rokhaya Bousso, ngir yéene leen ci lim yor, te xam ne ak bokk ak xarit ak i pexe ñoo ci yem, lenn mënu caa tax a am lu dul jébbalu jaayante. Ba mu leen waxee njëg ga keroog, Sëriñ Moussa moom Sëriñ Abdou Khadir nee na la Sëriñ Massamba tontu mooy ndokk ndegam xam naa li ciy tax a am. Ndek kon booba la jëloon pas-pas ba taxoog Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal ba lépp lu taaliba am ci Sëriñ Tuubaa mu am ca loo xam ne kenn amu ko ci. Ginnaaw nag man dañu ma santoon ci bayit yi ma ñëw foofu, dama wax ne kasun ci sax baana la Seex Masamba ñëwoon fi duniyaa santu Sayxu Bamba, xaama sasin at ma Sëriñ Mor Anta wàcceb liggéey la daal di feeñ dib jant. Patar la feeñe, Bamba moo ko jox tur, moo tax mu daa ko wax na may sa waajur. Cheikh am Maam Cerno Ibra Faati ak Sëriñ Daam, bisub keroog ñoo sant woon Sëriñ Daam. Bamba keroog la masa tiim ci duniyaa, mook sunu Maam Cerno bi dooni suniyaa. Cheikh Abdourahman loo ko jàngal Qur'an ci ndigalal Bamba mi raw ci soodaan. Daarul Xalim la bàcc bindee kaamil, del si fa Bamba, Bamba dal koy jàngal lu bari lool ci xeeti fiq ak tasawuf, jébbal ko Maam Cerno ki xam booti xaraf. Mu am fa ab diir, Bamba wooluwaat ko, jébbal ko sëñ Mbàkke mu yeggaleel ko Bahrul Hulum Alhaaji Cheikh Mbàkke Buso. Bam fa bawoo la mel na géej di duusu. Bam dellu see, Cheikh Bamba naa ko toogal fi sama wet, bul ma soreete xellul. Mu daldi toog, sëriñ ba jox koy mbootam, fu mu ne jaleñ ñu naa ko yaa di xaadim. Cheikh Bamba wax na may magam di baayam, maa ko defal lépp tamaa dib sëriñam, toog fa atub sëriñ Tuubaa jegeñ ko. Loolaa taxoon lu Bamba wax mu xam ko. Moo waral it balaa na wax ñu woo ko, mu ñëw fu daam noppee mu jóg jotal ko. Cheikh Bamba wax ne maa di moom te mooy man, ku ñëw gisoo ma dem fa moom daje kun, ngir luñ ko wax baa luñ ko jox ma jot ci, du jaawaley mbir. Jërëjëf Cheikh Bàcci. Cheikh Bamba ne ittey sëriñ Masamba faw xana seen itte ci man ngir buur ba. Loolaa taxoon mu fab ko jébbal mbindum xasiidaam ya tanaa ko maasal. Xasiida yaa waxoon sëriñ bu mag ba, foo bindatee jébbal nu Cheikh Masamba. Sëriñ Tuubaa diisoo ci ak buuru xaras, mu naa ko jox ko bàcc nay saxoo maas. Ku weddi lii ubbil bidaaya seet ko, bi lépp xibaar bi leexi kon nga gis ko. Ragal borom bi gëm yónneen def Bamba muy sëriñam ba mu jébbaloon xolam ba, def tànku neen ci ëttu Sayx Bamba, takkuk deram di wut ngërëm ngir buur ba. Moo doon itam ba mujj Bamba naa ko wëral ma réew mi wi la yoon yaatal ko. Muy dem Bawal di dem Kajoor ak Njaambur ak goxi Saalum ñépp naa mooy jaambur. Fu mu masa dem mbooloo ma ñëw jébbalu si, yokk na yoon wi kii ne leen ko merci. Ma wax la bam demee fa Ndar di seeti góornóor ba, lam fa def nga fa waarooti. Cheikh Bàcc daa ñëw bëgg a gis borom Ndar, di ñaan audience ànd ak dongaam ya koy dar. Ñu naa ko neel mbooloo mi nañ toog xaar la, te yow nga ñëw ngir ki ci biir kilifa la. Mu daal na leen saasantu yi fu may dem ñooy xànd, ndax amuñu man lu dul ñoom. Keroog dongaam ya njàng nag kër kër ja moom lañ gungee sëriñ Masamba waaja. Góornóor ba toog keroog soldaar sa wër ko, sëriñ Masamba ñëw murid ya dar ko. Kàddu gu dër la doon waxe góornóor ba, moo tax mu tit banaa ki lay Cheikh Bamba. Ñu naa ko déet, ki lay sëriñ Masamba moo gën a neeyu xat ci rak ci Bamba.
Góornóor banaa noo ki c'est pas possible, lii di nuroo Bamba fi del siy gërbal. Cey Yàlla, cey Sëriñ Masamba Caat ma moo rëy jëf te yàgg def karaama. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ Masamba mooy sunu lépp. Sëriñ Masamba moomu ñu wax nag, fi mu juddoo wax nañu ko léegi, mooy Pataar. Soxna Aïsatu Jóob mooy waajuram wu jigéen. Soxna Aïsatu Jóob, bu leen fàtte ne Lat Joor Ngoone Latiir moo ko njëkk a yor. Ba mu ko yoree am ca Sëriñ Mor Isa Jóob, muy taawu soxna Aïsatu Jóob. Ba mu ko yoree ab diir, ñu wan ko ci ay xam-xam ne ko kii nga yor day, boo ko bàyyiwul sa mbir du yàgg, ndax waroo koo yor. Ba mu seet looloo la mu wér tax mu bàyyi ko, jox ko Sëriñ Masamba, Sëriñ Tuubaa jox ko Sëriñ Masamba. Bi ñu ko joxee Sëriñ Masamba, bi ñu ko jox Sëñ Mor Anta Sali, astaghfirullah, ñu jox ko Sëñ Mor Anta Sali. Ndax bu leen fàtte ne booba Sëñ Mor Anta Sali moom moo nekkoon foofa, nekkoon xaada di àtte, nekk ak Lat Joor, ñu doonoon ay wëllëre. Ba mu ko yëkkatee jox ko Sëriñ Mor Anta Sali, mu yor ko. Soxna Aysatu Jóob ku Yàlla dimbale la, ku am xel la fa tabarakallahu. Mu am bis mu ñëw fekk Sëriñ Tuubaa ci béréb ba mu nekk. Mu ne ko: man de sëriñ bi, damaa ñëw fii ci kër gi, te bi ma fi ñëw mu dey lool, ki ma fekk seet di mag lool, te ma bëgg fi lu baax, te yaakaar naa la ci. Sëriñ Tuubaa ne ko baax na, daal di jóg. Nee nañ wër na ko fa lu yàgg, di ko ñaanal, di ko ñaanal, di ko ñaanal, ba ne ko baax na, demal. Sëñ Aïsatu Jóob, soxna Aïsatu Jóob, ca booba la am Sëriñ Masamba Mbàkke ci gàttal. Ba mu ko amee fekk na Sëñ Mor Anta Sali bàyyi koo fi ba am ay weer. Ba ñu waxee Sëriñ Tuubaa ne ko soxna Aïsatu Jóob am na gan, mu jóge Mbàkke Bawol ànd ak ñooñu mu wax léegi, Basiiru wax na ko ña ko sant woon. Sëñ Ndaam Abdourahman kenn la ci ñoom. Ba ñu àndee ba ñëw ba tollu deqli fa nga xam ne fa la Sëñ Mor Anta Sali tëdd, mu ne leen ma ñëw, daal di jàdd dem ci barabu Sëñ Mor Anta Sali. Ba mu fa demee toog fa ab diir, dellu sibaat, ne leen xanaa ni ma fa yàgg de jaaxal na leen. Mu ne ko wutiwuma fa woon dara lu dul dama ko doon laaj ku mu koy tudde. Mu ne mën nañ ko tuddee Masamba Anta Ceebu. Loolu mooy turu Sëriñ Masamba bi. Ñu ñëw tuddee ko Sëriñ Masamba Anta Ceebu. Kooku mooy Sëriñ Masamba. Moo ko jàngal, ci moom la dalee alxuraan. Jàng na ci ba sori lool, mu jox ko Sëñ Daam Abdourahman, mu mottulee fa alxuraanam ba mu mat sëkk, ba bind kaamil ba mu mat sëkk. Mu jàngal ko lëf ci xam-xam, mu jóge fa dem ci maam Thierno Birahim, mu jàngal ko lu bari ci xam-xam. Nee nañ jàngal na ko fa fiq, jàngal na ko fa tasawuf, jàngal na ko fa arool ak bayaan ak mantiq, yooyu yëpp jàng na ko fa moom. Doo ko delluwaat Sëñ Mbàkke Buso, mu mottali ko xam-xam. Sëñ Tuubaa delloo siwaat ko ci moom, mottali ko lu bari ci xam-xam. Seen xam-xam moom Sëñ Modou Moustapha ak Sëriñ Fàddalu, bi Sëriñ Tuubaa nekkee ci yéen, dañu faa dem nuyu ji ko, mooy ba muy doog a jóge gànnaar ñëw ci yéen. Ba ñu ñëwee ñoom ñett, fa la leen waxee kàddu yi nga xam ne kenn kuy nettali ku ne dégg nga ko ba tey. Mooy booba sëñ Mor Ant, Sëñ Modou Moustapha la, Sëriñ Massamba Mbàkke, Sëriñ Fàddalu Mbàkke, Sëñ Mor Rokhaya Bousso, ñoom ñoo nekk fa Sëriñ Tuubaa. Ba ñu ñëwee fu mu toog, daf ne fu àlluwa yi toll, kenn ku ne wax ko fa nga toll. Sëriñ Modou Moustapha wax ko fa mu toll, Sëriñ Faddalu wax ko fa mu toll, Sëriñ Massamba wax ko fa mu toll. Génne ay bayit yoo xam ne sax nee na defoon na ko, yoroon ko, yoraale woon ko ci xasaay di. Ba mu noppee mu ne leen doy na sëkk, li ci des moom mooy li nekk fii ci man, dañu koy jaay rek, kenn du ko maye, te li koy jënd du dara lu dul aslamtu nafsi, mooy jël sa bopp joxe ci yoonu Yàlla, luñ la digal nga def, luñ la tere nga bàyyi, loolu rek mooy liy maye fii dara. Kon xam-xam ya nga xam ne am nañu ko ñoom, moom Sëriñ Massamba Ak doomam yii nga xam ne mooy sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Fadlu, xam-xam yu kawe la yoo xam ne kenn mësul a gis xam-xam yu nu toll fa tabaarakallaahu. Sëriñ Massamba nag am ci xaas yoo xam ne mawxiba la am moom, ndax lii ko sëriñ bi féetale ci wàllu xasaayit yi, boo koy xool da ngay xam ne xam-xam jàngu ko mayu ko, li ko ko may Yàlla moo ko wàcce ci moom ak sëriñ Touba. Loolu moo tax sëriñ Massamba sëriñ Touba tànn ko jox ko xasaayit yi di ko ci liggéeyloo guddi ak bëccëg. Ñu bari jaar nañ ci, wax nañ ci loolu, daratul ma di ci àgg. Leneen li nga xam ne danaa ko wax mooy sëriñ Massamba soxna Aïchatu Jóob moomu bi mu jógee ci sëñ Mor Anta Sali, sëñ Ndaam Xujja Jëbu moo ko yor. Am na ca sëñ Amsatu Lo, am na ca sëriñ Moodu Isa Lo ak Mor Isa, sëñ Moodu Isa Lo, am na ca sëñ Abdou Karim Lo, am na ca sëriñ Ibrahima Lo muy am caatam. Ñooñu ñoog sëriñ Massamba ñoo bokk jenn ndey. Sa soxna Aysatu Jóob moo leen jur. Ñi nga xam ne ñooy njaboot sëriñ Massamba itam, gannaaw bii mu fi jógee ci 1942 dafay bàyyi taawam ba mu mat sëkk di sëriñ Moodu May moo nekk nii, di koo xam ne mat ga, fonk ga ndigal, jub ga, bëgg ga lu baax, teg tànkam fa ko Seex Masàmba tegoon, matale na ko sëkk ci mboolem aw doxinam, dara mos ci manqué. Loolu la nekkee, nekk ko ak njaboot gi, nekk ko ak taalibe yi, fa mu leen féete woon mu féete leen fa. Ku masaa soxla lekk ci moom ngay dem, ku masaa soxlaa naan ci moom ngay dem, ndax na sëñ Masamba yaatoo woon rek noonu rek la yaatoo woon ba suñu borom jëlee ko fi ci 1958. Doomam ja sëriñ Mahmoudan Mbàkke wuutu ko fa, moom it yor pësteef bu mel ne boobee nga xam ne moom la sëriñ Modou May yoroon, ci dëggu, ci teg tànkam ci sunna, ci fonk ndigal, ci amuk taalibe, ci bëgg lu baax, ci roy sëriñ Masamba, ciy jëf ak ciy wax ak ciy defin. Loolu la fi nekkee. Yàlla dogal mu di fi nekk, jëflante fi ak mboolem xalifa bu fi nekk ba suñu borom jëlee ko fi ci 1996. Bi ci biir diiram boobu mu fi nekk, ci la doomam ju baax ja ka nga xam ne mook Seex Masamba ñoo bokk lépp, ndax mooy waajuram di nijaayam sëriñ Modou Fati Xari, ci la nekk ci biir diir boobu la fi nekk, doon ku ràññiku lool, koo xam ne yitteem, taxawaayam, bëgg-bëggam, xam-xamam ak matam, am ijaabaam, yooyu yëpp daf ko matale woon sëkk ba suñu borom jëlee ko fi ci 1978. Gannaaw loolu kii nga xam ne moo fi nekk di xalifaam te yàlla na fi yàgg te wér, di sëriñ Saliou Mbacke, boobu la fi nekk bi fi 96 bi fi sëriñ Mahmoudan jógee la fi nekk ba léegi. Ñoo ngi ñaan mu yàgg fi lool, te mboolem loo xam ne bëgg na koo, yéene na ko, nisar na ko mottalil Seex Masamba, yàlla may ko kattan ba mu mën ko mottali, ndax melowam jëmmi sëriñ Masamba rek la yor, tabuk sëriñ Masamba képp la yor, dëddu àdduna goo xam ne sëriñ Masamba dëddu na ko àdduna moom la sëriñ Saliou mi rek yor. Bëgg sëriñ Touba lool, bëgg njaboot sëriñ Touba, bëgg rakkam, loolu rek mooy jikko ji nga xam ne moom lañ xam ci sëriñ Masamba, sëriñ Saliou Mbacke. Kon yal na yàlla guddal fanam te wéral ko te yàggal ko fi mu yàgg noo jiite. Ñii nga xam ne ñoo fi sës di ay doomam itam, di sëriñ Abdul Baax yi nga xam ne moo sës ci moom, kenn nattablewul ne melow Seex Masamba kese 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 la yor, ci tabe, ci bëgg nit, ci jub, ci bëgg ku baax, ci fonk mboolem njaboot sëriñ Touba gi. Noonu la sëriñ Abdul Baaxi mel. Niki noonu sëriñ Abdou Salaam mi nga xam ne moo topp ci moom, fa tabarakallahu wenn mel, jëmmi sëriñ Masamba rek la yor. Boo ko gisee da ngay jàpp ne sax sëriñ Masamba la, ci waxin ak ci jëfin ak ci melo, fa tabarakallahu noonu la mel. Ñi nga xam ne ñoo ci topp nag di suñu jëwriñ ji nga xam ne moo toog nii, te lu ñuy liggéey ci kër sëriñ Masamba ay kilifaam jox ko ndigal ñu defe ko ci moom, defe ko fi moom, muy sëriñ Moustapha Mbacke di jëwrinam, nga xam ne jataay bii bu amee ndigali ay kilifaam a tax mu mën a am, ndax moom day bàyyee lépp ay kilifaam, lu koy kilifaam def loo nag mu jël ko def ko ba mu mat sëkk. Te moom it noo ngi koy sant di ko gërëm di ñaan yal na yàlla guddal fanam, yal na ko yàlla wéral, ndax li yitteem de du dara lu dul sëriñ Masamba toll na mu war a toll, mat lam war a doon sëkk fa tabaarakallaahu. Sëriñ Masamba sax mat na, toll na na mu war a toll, waaye mu gën a rafet rek la ñuy wax, te sëriñ Masamba dara manqué wul ci moom fa tabaarakallaahu. Kii nga xam ne moo ca tegee di sëriñ Mamor Mbacke, Di rakkam, di rakki Sëriñ Moustapha mii ñu bokk wenn wayjur wu jigéen, te seen wayjur woowee Seexul Xadim, bu leen fàtte ne moo ko njëkkoon a yor. Loolu lu néew la ci yoon wi. Sëriñ Touba dafa mel ne li mu may Sëriñ Massamba moom dong la ko may. Yor soxna koo xam ne daf koo dëkkoo, delloowaat ko ci ñoom, jox leen ko ci moom rek la am. Def na ko ci seen wayjur wu tedd wii, def na ko ci soxna Maymuna Jaxate, te keneen mënu koo amaat ci yoon wi. Kon ko ñu xam ne li ñu wax ne Sëriñ Massamba mooy Sëriñ Touba, kenn amul lenn lu ci sikki sàkk, ndax moom dong dong la mayoon loolu fa tabaarakallaahu. Kon Sëriñ Mamor moom it yal na Yàlla yàggal ko fi te wéral ko te kàttanal ko. Jikko ji ak tab gi ak melo wi Sëriñ Massamba rek la. Sëriñ Abdou Xabir mi nga xam ne moo dem caatam nag, moom fa tabaarakallaahu mooy ki nga xam ne moom jëmmi Sëriñ Massamba rek la. Boo ko gisee rek ne la woon a gis nga Seex Massamba Mbakke. Njabootam gu jigéen gii nga xam ne ñoom la am itam, seen melo yi yenn melo rek lañu. Kenn ku ca nekk kuy denc dara du ca am. Kenn ku nekk sa lépp jox nga ko taalibe yi, ba sa bopp sax moomoo ko yow sa bopp. Lii mooy njabootu Sëriñ Massamba gi nga xam ne ñoo fi nekk fa tabaarakallaahu. Nuy ñaan ñu yàgg fi te wér. Ñii nga xam ne ñooy seeni sëtit te nekk fi, li ko tàmbali Sëriñ Ahmadou Mbacke ba cëkk gën a ndawe, melo yi képp lañu gis ci ñoom. Kon yal na Yàlla guddal seeni fan te Yàlla wéral leen te kàttanal leen te tawfiixal leen ba li nga xam ne yéene nañu koo liggéeyal Seex Massamba, yéen sëñ Seex Massamba yéene koo liggéeyal Sëriñ Touba, Yàlla defal ko kàttan ba mu man koo am na nga xam ne na la ko bëggee woon. Sëriñ Touba, Seex Massamba nag, Sëriñ Touba def na ci moom ay bayit. Moom ni mu ko def Sëriñ Mouhamadou Moustapha, ni mu ko defee Sëriñ Fadalu, noonu la ko defee ci Sëriñ Massamba Mbacké. Kon mu wóor la ne Sëriñ Massamba ak Sëriñ Modou Moustapha ak Sëriñ Fadalu dañoo mel ne Sëriñ Massamba rakki Sëriñ Touba la, waaye doomi Sëriñ Touba la rek. Dafa mel ne mooy taawu Sëriñ Touba, Sëriñ Modou Moustapha tege ci, Sëriñ Fallou tege ci. Ñoom la daa boole lépp, ñoom la daa boole jëf yëpp. Fa tabarakallahu, loolu la ko waxoon: ajib li daahil xayri watrukit sawa wala tamit li man yamilu lul xawa. Loolu la ba bayet ga jeex. Xasaayit gu gudd a gudd la goo xam ne lam ko ca digal lépp, boo ko jëfe, boo ko gisee ba mu àgg, dana la wóor ne kii way jur la wuy digal doomam, di mag juy digal rakkam, di sëriñ buy digal ab taalibeem. Kon kii mooy Cheikh Massamba Mbacké. Ñoo ngi leen di gërëm, ngi leen di sant. Jataay bi yàlla na yàgg, lu mel ni yàlla nañ ko yàgg a def ci darajay lislaam. Noo ngi gërëm suñu kilifa yépp.